Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Dama mujjoon a wax ci sama wax yu mujj yi ni duma mën a noppi ndax jamono ji moo ko laaj, waaye wax ji moom dafa gën a concerné njiitu réew mi, concerné doomi Ablaye Wade, concerné Khalifa Sall ci genn wet googu, geneen wet gi itam mu concerné ci ay benn benn ci collaborateurs yi Macky. Et ma soog a indi nag sama wet. Sama wet mooy président, dama la diggoon ni dinaa la soutenir nu ne ginnaaw bi ma amee yéene ji ba noppi, intention bi nekk ci di ko wax itam, di ko waxe nu ne, mu des jëf ca kanam. Yéene jaa ngi fi, wax ji am na yu ci jot a jàll, jëf ji egguñu ca. Lu ci nekk nag ak véritam, ndax li muy relatif. Ñii ma tudd itam ku ci nekk ak sa dëgg. Moo tax te ñu toll ci moment de vérité, dëgg mooy manifesté wu. Man nag waaye ma lay ñaan ci li nga xamante ni bii yow sañ nga ko en tant que chef d'état, nga feeñal ko ci doomi Ablaye Wade, mu dellu si ci réew mi ba noppi mën a bokk ni ñëpp. Ci laa lay ñaane itam Khalifa Sall, yow li la ci yoon may nga baal ko, nga bàyyi ko ba noppi ñaanal ko yoon, ñaanal ko yoon moom it moo mën a bokk ci intixaabaat yi. Yooyu ci ñaari turandoo yooyu ci laa lay ñaane loolu. Et bi concerne ñenn ci say collaborateur, moo xam Moustapha Cissé Lo la, moo xam Mbaye Ndiaye, moo xam Ibrahima Sall, moo xam Alioune Badara Cissé, mënuma lim ñëpp, bari nañu. Waaye kenn ku ci nekk xam naa fi mu toll nii lim la mën a apporter, waaw, ak ñu am satisfaction totale ci yow lim la mën a jural à l'avenir laay wax, waxuma fii ñu toll, waxuma li weesu. Loolu yëpp ci soutien bi ma lay soutenir la bokk. Leneen la ca des, bu fekkente ne loolu def nga ko, loolu def nga ko, li ma leer mooy ba noppi teg ci nag nangu coalition du siècle taxaw, ni ma ci waxtaanee ak Cheikh Abdou Bali Gaynde Fatma, ni ma ci waxtaanee ak moom, nga nangu coalition bi ñu taxawal ko. Coalition bi bu ñu ko taxawalee, ñii ma la tuddal nii, rawante na ak Moustapha Cissé Lo ak Ibrahima Sall, rôle yi ñu ci war a jouer nga defe ko ni ma la ko waxee. Moom dañuy defe ne li nu bëgg ku dul Yàlla du ko mën a tee am. Waaw, ndax mbir mu nekk rek ak la mu laaj. Politique bii daan xew ak façon bi ngeen ko daan defee daa bokkut ak lii ci kanam, ak contexte actuel politique gu réew mi daa bokkul. Faw yu bees sàq, faw itam ñu bees. Waaw, bu ko defee bu loolu amee, coalition bi bu ñu ko taxawalee, coalition bi moo Benno Bokk Yaakaar ñooy ànd def benn alliance. Bu ko defee parti de la vérité moom ci biir coalition bi moom lay dugg. Bu ko defee ñi nga xam ne bokkuñu Benno Bokk Yaakaar yëpp te bëgg laa jàppale yéene le deuxième mandat, ñëpp dañuy ñëw ci coalition bi. Loolu akuk dëggam ak dëggam noonu la demee. Bu ko defee yii, boo ko defee, man maay jël engagement une journée nationale boo xamante ni bii ci stade Léopold Sédar Senghor, boo xamante ni bii coalition bi au nom de Bamba fépp ñun ci la ñu lay defee nga nekk suñu candidat foo Sénégal yépp ci Léopold Sédar Senghor. Nga xam ne man ci sama bopp maa lay investir. Waaw, ba noppi joxe ay argument pourquoi li tax ñu war laa bàyyi nga am deuxième mandat. Lii daal boo ko defee naa def lii. Lii nag boo ko deful mënoo ko ma ne fi sama soutien mën a yem képp fi laay mën a yem. Waaye ñun faw ñu taxawal coalition du siècle, mënta ñàkk. Waaw, ndax c'est le moment opportun, réew mi moo ko laaj. Yow nag li lay sowee wax naa la ko, mooy ñaar ñee bàyyi leen ñu bokk ci élection yi, du la wàññi dara. Am nga li ngay am ba noppi, li ci war a dolleeku dina ci dolleeku. Majorité bi Ablaye Wade demoon amoon Touba, bu fekkoonte ne Karim ñëw na doon candidat it, majorité ba yaa ci ceew la jëm si. Waaw, ndax ni situation bii demee la. Lii daal laa ne woon dinaa la ko wax, ci soutien yi la bokk. Lépp loo xamante ne bi ci nag moom convenirul la ci mbaa convenirul say collaborateur, ngeen baal ma ak wasalaam.